Mbadiar TV, Mbadiar TV, seen YouTube bi xew ci jamono, bàyyi ko fi ci Mbawoor. Yow mi am gàmmu, màggal wala siyaar, nga bëgg àdduna bépp yëg ko, seetaan la directement, wooteel 76 751 71 45. Mbadiar TV daal, ca kaw ca kanam. Abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV. 76 la 751 71 45. Mbadiar TV daal, ca kaw ca kanam.
Kon ñu daan nekk ñoo ci cérémonie officielle bi nga xam ne fas yéene ko fi nga xam ne moo di Daaru Simon, ci teewaay Serigne Bassirou Mbacké ak Serigne Modou Diop xalifa bi ak porte-parole ak imam ratib bi, ñoom ñëpp tabarakallahu.
إلى جناب وقت عني معيبي يا قيام لله من العمي ولد العباس كسينيمي يا قيام لله من المرا عن ابن بابا يقول من رسول وجاء سلام من البلاء والعين والكلام يا ربنا حرمة العباس وعبدة عن كل باس حرمة الحسن والحسين دنيا في الدارين بالنورين حرمة القاسم ثم طاهر فبالسوائر يا ما دمائر حرمة الطيب إبراهيم علم لي بسرى التكريما بجاه فاطمة عبد النفس عن كل ما يدور من النفس وبرقية وزيد بفني أجل والإجاب كل زمن وأمني دنيا وقرى بالكرم بإذن كرسول وجنب من رقم بأوسه علي وربي وأقم متروك تقبل كلمي وبربي وبجاه أزوري قبل استقامة وقوي قولي بعامر بن عامر الرحمن وبأبي بكرة القولاني دنيا بالقرآن والسعادة والعلم والعمل والعبادة وأحسن البصر يقول ورا والانطلاق من الرأي وبدع وبأبي هريرة وببلال وبصاحب الرب.
Waaye gis ngeen xale bi, sëriñ bi mi ngi koy ñaanal mu Yàlla may ko gudd fan, may ko wér. Tabarakallahu, li mu wax sedd na xol yi. Amin yaa rabbal alamin. Jërëjëf Mbàkke, jërëjëf Mbàkke.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant Serigne Touba Xaadimu Rasul ak Maam Cheikh Ibrahima Fall Babil Mouridine. Waaye ñi ngi sant ak a ñaan ki nga xam ne mooy Serigne Mountakha Mbacké, yàlla na fi yàgg te wér ak ku ne ami. Di ñaanal itam njabootu sunu maam Cheikh Ibrahima Fall, xalifa bi, yàlla na fi yàgg te wér, Serigne Modou Mbenda Fall ak mboolem waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñi ngi ñaanal itam njaboot Serigne Massamba Diop Sam, yàlla nañ fi yàgg te wér. Waaye itam xaritam ba, soppeem ba, Serigne Abdou Soxna Diop, mi nga xam ne jëloon na léppam jox ko Serigne Massamba Diop Sam, mu ànd ak moom yóbbu ko ci Serigne Touba Xaadimu Rasuul, mu def ko jëf ju kenn musul jëf. Kon ñoo ngi leen nuyu. Serigne Bass, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la ñaanal yal na Yàlla guddal saw fan. Di jël nuyoo bi di ko teg nag ci Serigne Bassirou Diop mii, mu yottali nu ko ci magam Serigne Modou Diop mi xalifa bi ak mboolem comité organisation bi. Looloo waral seen station rajo rural RTS bu Louga, nga xam ne tey ñun ñii la Yàlla dénk diine ji, te foofa lépp luy gàmm wala ziar ci suñu loxo la nekk. Looloo tax ci suba ba léegi nu ànd ak yéen ci liggéey bi. Ànd koog nag seen bi tudd Mbadiar TV. Fii nu toll, ku tàppe Mbadiar rek, bëccëg gi lépp mën nga ko daal di am, seetaan ko sa télé, sa portable. Kon lépp nag yombal ñu ngi ko jaarale ci imam bi. Kon du nu guddal, dañuy jébbal kàddu bi imam, ginnaaw bi nu nuyoo nag sunu njaatige Ablaye Ndiaye ak njabootam yëpp. Kon ba ñu guddal ci cérémonie officielle bi, incha Allahu imam lan la jox rek nga ubbi nan ko baaxoo def. Bismillah, yal na Yàlla guddal fan yëpp.
أعوذ بالله، بسم الله، الحمد لله.
Sallallahu ala Muhammad. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Man yéen mbokki jullit yi, man na ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, di leen baal ak tey baal ak ñëpp, di ñaan Yàlla suñu moom boole jéggal. Ñuy ziare suñu xalifa di Sëriñ Mouhamadou Diop, moom mi nga xamante ni moom la suñu borom dogal mu toog toogaay ma Abdou Soxna, di ñaan Yàlla na suñu borom guddal aw fanam ak mboolem njaboot gi yëpp. Di ñaan suñu sëriñ, suñu xarit di Sëriñ Mouhamadou Bassir Mbacke, di doom Sëriñ Moussa Imam, di ko ñaanal xéewal, ñaan suñu borom guddal aw fanam. Di nuyu waat mboolem waa dëkk bi ñëpp rek, di nuyu tamit suñu xarit di suñu sëriñ, Sëriñ Ahmadou Dem, nekk ci Touba Fass, nga xam ne tout temps bi doon kuréel moom moo leen fi indi. Te yaakaar naa Fass ba fii sori na lool, moo tax ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom guddal aw fanam, ndax moom xam naa ku bokk ci dëkk bi la, ndax Sëriñ Mohamed Dem mooy maamam, te Sëriñ Mohamed Dem mooy jàng Sëriñ Bassirou Diop ak man mii sama waajur. Kon moom ci dëkkam la ñëw di ziyaare mboolem waa dëkk bi ñëpp rek. Xam naa kon bala ñoo kii dañuy jox Sëriñ Bassirou, moom mi nga xamante ni moo yor kàddu Sëriñ Mouhamadou Diop, mu continué liggéey. Su ko defee incha Allah, xam naa dinañ jëlaat ko ci kanam incha Allah. Xam naa jox Sëriñ Bassirou Diop kàddu gi.
Ngay ñaan dégloo, xooleen sang yi tedd yi, kenn waxul. Maa ngi ñaan ci barke Cheikhul Khadim, képp ku déglu, yal na Yàlla faj say aajo sooy ak baatin. Kon Serigne Mouhamadul Bachir Diop, ñu jébbal la kàddu gi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sëriñ Bassirou Mbacke, ñu ngi lay nuyu, di la dalal, tey ñaan nii nga fi ñëwee, yal na ko yàgg ñëwee, yàgg nu fee fekk, Yàlla yokk fee xéewal, yokk ko fu nga jëm, defal la wér, defal na ko, defal ko bépp jullit. Am na lu mu bëgg nag, ndax lii mu def lépp baax na, waaye lu mën a doon am na lu ko gën a tee baax. Gën a baax bi mooy lekk na yi baax na, am na yi baax na, waaye kenn ku ne soo yaram léegi day war di daw daw. Ñu doon jaar fii di dox ci seen sago, di wax ci seen sago. Ñooñu laa bëgg sëñ Bass ba joxe ak ñaan, ñu ñaanal leen Yàlla dimbali nu ci barke bi Yàlla te mu fekk leen, moo ëpp doole kat luñ ko mën a def. Ndax ku ci sa doom nekkan France, ñu yóbbantewu la dara, nekk fa naan sama baay bi yaa baax, sama baay yaa baax dong, ah boo sañoon da nga ko ñëpp fi mbaa nag ma ba kon nag nga joxe ñaan ko. Bu ci nekk ñu commencé bismillahi rahmaani rahim, su ñu nag ñu koy salaatu ala nabi waay man.
Fatiha.
Ñu continuer léegi incha Allah.
Fatiha.
Waaw, ko mën nga moo amee.
Ak juróom-ñaari ina ansalnaahu.
Fatiha ak juróom na ina anzalnaahu, ku jël salaatu ala nabi waay man.
Ginnaaw bi ñu paree nag, suñu baay Bachir dafay daal di eggale kàddu yi ni mu ko baaxoo def. Ñu nekk fi nga xamee nag moo di Daaru Parba, commune bu Bandañ, département bu Kébémer, nekk ci arrondissement bu Ndande.
Loolu dama am solo.
Amin.
Li lépp day jaar jàll. Kon nag noonu la sant bu baax, gën ci sant, ndax ban ko tàmbalee ba tey gis sa bàyyi, waaye xéewal yëpp mos a ñàkk a yokk, at mu ne da yokk. Kon Yàlla na fi yàgg ñun, yàgg na fee fekk. Waaw, man nag maa ngi wax ci turu sama mag Sëriñ Modou Diop, ndax li ma wax dafa mag, yaway lépp, bët yi, tànk yi, loxo yi. Kon su ma waxul rek itam nag da daal di am jafe-jafe. Loolu sax nag mun maa wax, waaye dama joxe sax.
Kon nag yéen waa dëkk bi ak tund wi nu wër yëpp, gërëm nañ leen bu baax te di leen ñaanal. Ñoo ngi leen di gërëm, ñoo ngi leen ñaanal. Bu mu tudd benn dëkk di bàyyi benn dëkk, ndax dëkk yëpp yem ci ñun. Ah, li nga xam ne maa ngi koy ñaanal, bu fekkee ne man ngeen ma ko man, dama koy ñaan ndax sëriñ bi jóge fa mu jógee, ndox ma mën dootu ko mën.
Nga jébbal kàddu gi nag Serigne Bachirou, bàyyi ko Touba Thiary Mbawar, moom itam di ziar waajuram, di ko ziar bu baax a baax, di ko ndokkeel.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan Yàlla mu yàgg fi te ànd ak wér lool, ak mbooleem xalifa yi ci biir réew mi yépp. Yàlla sunu Borom sàmm leen te dëgëral leen. Di nuyu mbokki Touba Darou Sibong, jiital ci nuyoo bi ci sunu wayjur wii di sunu wet, di Cheikh Mamadou Bachir, mu jot li ñu suñu nuyoo ci sunu wayjur wi ci biir ak mbooleem wayjur yi nga xam ne ñi ngi ci penc mi ak ñi ne ci biir di dégg sunu kàddu. Di nuyu al imam sëñ Idrissa, di nuyu mbokk yépp fu waay mën a jógee ak fu mu mën a doon. Ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di sant bu baax nag ci bis bi, ndax bis la, bis boo xam ne bis bi gën ci bis yi, guddi gi gën ci guddi yi, mooy guddi tey jii. Bisu tey bii lu ci waay def ci lu baax, muy lu bari ak lu néew, te kon lu mu néew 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 néew, mën na laa jural loo xam ne àdduna ak àllaaxira ngi ci biir. Lépp lu ci waay def ngir jëmmi Yàlla ak jëmmi Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Kon bu Yàlla defee tawfeexi Touba Darou Sibong mën a am yëg-yëg ak yéene mën a taxawal bis bi, ñuy nuyu nag suñu mbokki bopp yi nga xam ne fekk nañ leen fi, muy sëñ Ahmadou Dem mi ak mbooleem njaboot gi mu àndal teew fii ci dëkk bi, teew fi teewin woo xam ne teewin wu mucc ak mucc ayib, ndax bi ñu ñëwee xaw naa yàgg, waaye ba ñu ñëwee nag.
Kon ba tey ñu ngi cérémonie Yéen ngi ànd ak waa Mbadiar TV.
léegi nii. Tout tànk yi doon jàng, jàng mi yàgg na lool, te daanaka lu mu jàng weesu lool dem ci leneen, te loolu rek doy na sëkk ci gàmmu gi. Te ko xool fa mu bàyyi ko, jóge ko fa ba fii ca biir Saalum, xam ni lu baax rek mu am solo, te taxawaay bi wane na ko. Kon ñu ngi ko ci sant bu baax, moom njaboot gi mu àndal yépp, di ay tuttànk yoo xam ne boo leen xoolee ci gis-gis ci bët nii rek sa yaram day daw. Asama kaag nag li nga xam ne sol nañ ko seen dënn yi, muy lu am solo. Jëlale naa ba ñu tàmbalee ba ni ñu daaneele, waaye xasida gi nga xam ne moom la ñu wàccee kàddu yi, xasida googu rek daa doy sëkk ci gàmmu, ci tàmbali ba jeexal, doy na ci sëkk. Bu dul xasida gi it, ndaw li nga xam ne moo taxaw jàkkaarloog doomu aadama yépp, mu jël micro bi tàmbali ko ba ni mu jeexe, te gisoo mu yorub téere di ko geesu di ko xool, muy mbindum Sayxul Xadim.
Muy lu mucc ayib, muy lu yéeme. Jàng ko jàngin woo xam ne njàngum Pastef la, waaye njàngum yéene la, ndax déggoo ko ci mu di ci jànge jàngin woo xam ne boo ko déggee xëy na nga ni kii kat daa am leneen lu mu fi wut lu dul Yàlla, waaye fasu na, pas-pasu na, pasteefu na, takk ndig li it ba mu dëgër, nga xam ne na ko mag ñi daan defee noonu la ko defee. Ndax ku tedd ki Seexul Xadiim ci boppam da daan def ci njaareem yenn waxtu yi, rawatina ci waxtu wi nga xam ne sax mi ngi doon jàng xasida gi ginnaaw gee ak diggante timis ak gee, daan na jël ñenn ci mag ñi, rawatina ñi nga xam ne seen baat neex na lool, mu dugal leen ci kees gi ñuy jàng xasaayit. Te njàngin woowee ñu koy jàng, jànginu pas-pas la ak pasteef goo xam ne da ngay laxasaayu takk sa ndigg ba mu dëgër, nga jàng ko njàngum yéene ngir ni lii ngay jàng sunu borom mu ngi koy dégg, yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi koy dégg, waaye Seexul Xadim mi nga xam ne it ci lépp ci moom la jógee mi ngi koy dégg. Ndax bàyyiwu la rek ngay jàng mu dem ci biir ne fa wala mu ne feneen. Fi nga toog di jàng moom day nekk foofu ca wet ga di baagante, di bàgg, di teewlu li ngay jàng. Kenn xàmmeewul nag ndaw lii taxawoon fii di jàng ak ñoom mag ñooñee sëñ Masamba Mbàkke ñoom ca njàng ma leen Sëñ Tuubaa daan jàngaloo, sëñ bi di bàgg ci seen wet, kenn xàmmeewu leen jataay boobee ak bii. Ndax li waral loolu mooy ndaw yi ku leen xool xam ni jëmmi Yàlla ak sëriñ bi rek a tax, waaye doonut loo xam ne sax danga naan lii kat xëy na mën naa nuru mbirum àdduna, amu ci. Ndax ku ko xool ci xar kanamam, ci kaw ba ci suuf, xam ne kii li muy def xam na ko bu baax, waaye mën na ko bu baax, waaye jaarale nañ ko fu mat a jaarale, foo xam ne gaa yu baax yooyee foofa la ñu jaar. Kon wax dëgg Yàlla, loolu rek day doy sëkk ak gàmm. Rawatina nag li gën a neex nag mooy bu doon am mag sax, xëy na tout tànk yi di seeni morom ni na xirtaloo ci seetaan ko ak déglu ko, bu doon mag sax mën naa bañ a am, waaye li muy seen morom ñu yéem leen, ñu doon kéemtaan, jaral na leen ñu fees biir mbaar mi ci ay ndaw képp rek, donte sax xamuñu li tout tànk biy jàng, waaye jëmm jiy jàng rek jaral na leen ñu jàkkaarloo moom. Loolu rek dafa doy sëkk nag.
Wallaahi.
Ci kon luy wone ni bis bii jàpp nañ ko, fonk nañ ko, waaye warees na ko gën a mën a jàpp bu baax, gën koo fonk bu baax a baax a baax, te xam ni kat ndaw ñi moom lii lañ leen mënal, te àq la suñu diggante ak ñoom, ci àqin woo xam ne bu ñu tollee ci ndaw, ñu jaarale leen fi leen war a jaarale. Buñ leen fa jaaralewul, bu ëllëgee mën nañoo layoo ñu. Ndaw mën naa layoo ak mag, te lay waral loolu mooy ni ba mu tollee ci war a jaar te fa mu war a jaar, bu fekkee ay kilifaam amuñ ci fulla ak fayda ba jël responsable boobu ba mat sëkk, tey bu màggee bu ko neexee mën naa layoo ak kilifaam yooya, ndax bu boobaa dana wax ni lu tax forcé wul ma jaarale woon fa ma war a jaar. Waaye tey jëmm yii nii ku leen xool bëgg naa mel ni ñoom. Man de wax dëgg Yàlla bëgg na maa mel ni ñoom, ndax nii ñu toll nii di dox doxin wu baax, di dox doxin woo xam ne doxinu mag boo xam ne da ngaa dem ba am xel, am xam-xamu ni ah loo def Yàlla nga koy gis, boo defee lu baax suñ borom bindal la ko, boo defee safaan ñu bindal la ko ngir ëllëg. Tey bu waa nga tàmbali soppiku di jaamu Yàlla, di julli, di fas yéene jéem lu baax. Waaye ndaw loo xam ne da nga judduwaale nag lu baax, fas yéene koo màggaale, man de loolu bëgg naa ko. Bu ma ko mënoon a am moom, alhamdulilahi. Waaye lépp rek ak cant la goo xam ne xéwal la goo xam ne bu sunu borom wàccee ci barab bii, ndax mënoon naa ñàkk, mënoon naa am, mënoon naa bañ a am. Ndax li waral loolu mooy ku bàyyi ko ca Fass Barigo, te ku xam Fass Barigo xam ni boo jógee fii dafa dem, da nga romb barab yu baree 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 bare, waaye barab ba ca gën a ba mujj mooy da nga dem a dem ba Gosaas, xam ni kon yaa ngi bëgg a àgg Fass Barigo. Te boo demee Fass Barigo daanaka mën ngaa jàll far Poroxaan ndax jege na. Kon barab bañ jógee sore na, ñëw ba agsi fii ci Daaru Sibong gii, ci penc mii, matale fi jëf ju rëy ji.
Loolu ndam la, waaye day wane nag ni mag ñi fi jaaroon bàyyi nañ fi jeexit boo xam ne jeexit baatin la. Loolu nag moo fés te moo feeñ ci njaboot gii. Te ñoom it bu leen neexoon mën nañoo bañ a agsi fii, ndax barab yi ñu romb bare na, waaye barab bu mag bi, waaw, waaye barab bu mag bi ci boppam mooy Njaaréem. Nga xam ne dëkk bu naqaree romb ngoog. La tax mu naqaree romb mooy ci xam-xam, ci bëgg lu baax, ak booy dabu Serigne Touba ci boppam, boo fa agsee daanaka jarut ngay jéggi dem feneen. Kon boo rombee foofa nag, mën a ñëw fi am fi ay fan, wax dëgg Yàlla, loolu moom xéewalu dëkk bi la. Kon loolu moom Cheikh Amadou Bassir, ñu ngi ci sant Yàlla bu baax, waaye di xam ni seen jëf la, seenu liggéey la, liggéeyu mag ñu baax ñi fi jaar la. Kon loolu ñoom ndaw ñi bëgg nañu mag ñi ñu ñaanal leen, ñoom Yàlla sàmm leen te aar leen te gën leen a barkeel. Te li nga xam ne seen kilifa yi ñu ngi koy sol ci seeni dënn, suñu Borom gën cee def ndam ba leen yéene ci ñoom ñu am ko. Mooy taxit toolub lislaam bi gën a mën a yaatu, yaatu boo xam ne danañ jaar ci yoonu siraatul mustaqim, ndax mag ñu baax ñi fi jaar ñëpp kat ci loolu doom lañ tënk, te seen ginnaaw it ci loolu doom lañ lay tënk. Kon loolu rek moom mooy li am solo. Ñuy sant Yàlla bu baax nag ci teew bi nga xam ne Yàlla suñu Borom defal nañ ñu teewoon fi daaw, teewaat fi ren. Ñu ci sant Yàlla ndax ci ndigalul Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké imam lañu fiy teewee, ndax moom ci boppam moo amoon yéene yi bisu gàmm gu mag gi mu fekk ko Mbawar, dëkk boo xam ne yaa ngi taxawal gàmmu gi, mu jël otoom ñëw ba agsi ànd ak yow bis bi ba mu mat sëkk, mu soog a dellu. Waaye nag la waral loolee xaw a am ngànt mooy ndigalal Serigne Abdou Khafour la am ci bu gàmmu ñëwatee mu di ko taxawee ca biir kër gu mag ga ca Daaru Minam. Loolu mooy ngànt li, waaye bu du woon loolu fii moo fi toogal boppam, ànd ko waa Daaru Sibong ba ba ngeen koy yeewi mu soog a dem feneen. Kon sëriñ bi mi ngi nuyu mbokk yépp, jaarale nuyoo bi nag ci jëwriñ ju mag ji nga xam ne moo nekk fii ci dëkk bi, muy Baye Ibrahima Bey, moom maam Yaxya Bey, ak njabootu maam Yaxya gépp nag, bàyyiwuñu kenn. Waaye jaarale ko ci sunu bunt fii ci penc mi tamit, muy sëñ Baara Diop mi nga xam ne moom la sëñ bi wax ni saa bu ñu ñëwee nañu jaare ci moom, ñëw ci xalifa bi, ñëw ci sëñ Basiiru mii, fépp foo xam ne foofu la ñu war a dem, ñu mën faa dem saafonte, nemmeekonte ngir ndigalul Cheikh Mamadou Moustapha Mbacké imam. Ñu ngi nuyu ñëpp nag, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, tey xam ne bis bi daal bis bu mat a jàpp la, bis bu mat a fonk la. Bu loolu weesoo nag, sama classe gi nga xam ne ay ndaw rek lañu, nañu gën a góorgóorlu bu baax te xam ni jamono fu mu mën a toll nañu bàyyi xel sunu waajur fi ñu jaarloo ñu jaar fa. Mooy tax kat duñu am réccute ëllëg, te nit ku ne war ngaa sédd sa bopp ci ëllëg bañ am benn réccute ci dara. Boo amee waajur yoo xam ne nag ñu ngi lay dimbale ngir fas yéene laa jaarale ci baax, jaarale ci yoon woo xam ne boo ko toppee bu ëllëgee doo am réccute. Kon ñun suñu bopp nañu xam loolu bu baax te gën leen cee wuyu si, te xam ne loolu mooy suñu njariñ kat, te mooy suñuy njariñ ëllëg. Waaye bu fekkee waajur yi dañoo digal ñu war a def lii, ñu nekk fa tànqam lu loola wala defuñu loola, suñu pertement dong lay doon. Ndax waajur moom du la dugal, du la digal loo xam ne lu lay lor la. Kon da lay digal loo xam ne lu lay jariñ la. Ñu xam ni kon ki lay digal lu lay jariñ nag, saa bu la digalee ñu topp ca loola. Nañu maase nag am yar, am i teggin, buñ tolloo ci jàng, ñu xam ne ci jàng lañu toll, ñu góorgóorlu ci njàng mi. Ak jàng bu mën a doon nag, moo xam nag alxuraan la wala leneen la, waaye lu mën a doon nañ ci góorgóorlu bu baax, te xam ne lu ne day weesu, te xam ne ndaw day weesu. Kon nag ndaw loolu yi balaa weesu, ñu fas yéene góorgóorlu ba luñ ca mën a am ñu jël, ngir sunu màggee mën ko yóbbaale. Ndax boo demee ba doon mag, da nga xam ne xel ndeke jàng am na solo, ndeke jàng dara gënu koo kawe, jàng tamit dara gënu koo jiitu. La lay xamal lool nag mooy da nga toll foo xam ne jàng rek moo lay dimbale ci li nga bëgg wala ci fi nga toll. Kon nag nañu gën a góorgóorlu bu baax, topp ci ndigalal waajur yi, liñ ñu digal ñu jëfe loola, liñ ñu tere it ñu moyi loola, ndax moo ñuy jariñ. Ñu ngi sant waajur yépp nag, di leen ñaanal Yàlla ñu gën fee yàgg, Yàlla gën leen a bàyyi ci suñu kanam, ndax suñuy njariñ ngeen kat. Ki nga xam ne moo lay gindi di la teg ci yoonu siraatal mustaqim, di la teg ci yoon wu baax, di la teg ci yoon wu leer, kooku mat na di ñaanal, mat na di nemmeeku, di ko toppatoo ci wet gu ne. Bu fekkee Yàlla dogal na nag am njàng weesu nga ko, nga xam ne yaa ngi jéem a yaxantu di liggéey, liggéey booy boo bëggee mu barkeel te man cee am ndam, Mooy say kilifa, say wayjur, fonk leen bu baax a baax, bañ leen a nëbbu dara ci liggéey bi nga xam ne ci nga nekk. Moo xam looy am la wala loo man la, bu ci nëbbu kenn lenn, te li war sa digg ak ñoom nga di ko matal. Fas yéene comme ni ko sëñ Moustapha Mbacke imam di waxee, fas yéene ba saako ceeb yi nga xam ne mooy dem ci say wayjur nay fekkante. Waaye bul nekk ba saako ba jeex ñu wool ni la saako ba jeex na barki démb, diggante boobee am loola ca raw. Nee na nanga ko moytu bu baax. Nañuy góorgóorlu ci li ñu Yàlla di suturaal, mu bëre mu néew, nañ ci jiital suñu wayjur taxam ne moo ñuy jariñ. Ndax wayjur kat bu bëggee ci yow, xolam sedd ci yow, jeex na. Bu la neexee sax mën ngaa bañ a defet lii nga xam ne ñu bari moom lay def, muy wuti loo sangoo wala loo takk wala loo naan, gërëtu ko. Ndax wayjur bu bëggee ci yow rek, kaaraange ngoog, kaaraange àdduna ak alaxira, waaye tamit wërsëgu wu ubbeeku, bunt yu ubbeekoo ngoog. Kon nañu gën a góorgóorlu ci suñu wayjur, ndax moo ñuy jëriñ tey, moo ñuy jëriñ ëllëg, te mooy taxi suñu liggéey mën a barkeel. Ñu ngi jégalu ci kàddu gi ak yaatuwaayu kàddu gi. Xëy na wax daa mënu woon a ñàkk rek, waaye li ci des lépp ñu ngi koy bàyyee seen yitte. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Jërëjëf.
Ndax maamam moom mi jàngal sëñ Moustapha Imam. Waaw, njaboot sëñ Tuubaa bu baree bu baree bari moom maamam jàngal na leen. Moo tax ñu ngi koy ñaanal suñu borom moom defal faju aajo. Wax dëgg Yàlla suñu xol sedd na lool. Di sant tamit xale yi bu baax a baax ci taxawaay bi. Di ñaan Yàlla na suñu borom gën a dëgëral, may leen gudd fan, may leen wërsëg bu bari bu barkeel. Bépp aajo bu fi waaye indi rek, Yàlla na ko suñu borom faj. Comme tout tànk bi ni mu doon xasida bi mu doon jàng, fi mu koy jeexale, sëñ bi mi ngi wax ne Yàlla na suñu borom faj aajo mboolem jullit yëpp, Yàlla na ko suñu borom kon dugal foofu. Kon ñu ngi sant ñëpp, di sant sëriñ Bassirou bu baax a baax ci taxawaay bi, ndax ci suba ba léegi mi ngi wër ci gàmm yi Mbow, ci gàmmu Mbawor yi. Wax dëgg Yàlla moom mënuñu ko fay, comme ni ma ko waxee moom Mbawor képp ku ne amal nga ko njukkeel, ndax ak tout tànk la bu toll ci liggéey. Moo tax kon ñu ngi koy ñaan suñu borom lépp mu bëgg suñu borom defal ko rek. Su ko defee kon xam naa dañ koy jox rek ko mu def ñaan. Te fu waay toll wax amin.
Kon loolu rek dafa yéeme. Kon jërëjëf dongo yi, Yàlla na barkeb.
Sëriñ baa ngi nii nag di génn mbooloo mi. Xam ngeen ni nag dafay dem ci dëkk yu bari, ndax bu génnee fii ma nga jëm ba ay bat la, dëkk yu bëree bëri mu nekk fa, ndax xam ngeen ne ay Jokkul, ay Makassar, dëkk yu bëree bëri wax na jaar na fa soog a ñëw ci fii. Bàyyi fi nag daal ñëw nag fi nga xam nga kër sunu bàyyi Baara ni mu ko baaxoo def. Tabarakallahu, taalib yëpp nag ànd ak moom di ko ziar, lu am solo. Baye Baara, tabarakallahu, dégg nga kàddu yu rafet yi nga xam ne sëriñ bi wax na ko, mu bàyyi ko nag daal di ñëw fii ci kër gi. Yow ñi nga xam ne ñi ngi lay seetaan, lan nga leen di wax ak ñi lay déglu fi ñu toll?
Sant Sëriñ Tuubaa bu wér, di sant Sëriñ Moustapha, ndax bu gàmmu commencé ba léegi, sëñ Bass bu ko yebal, bu ko yebal, bu ko yebal fii la ko yebal ci kër gi. Ñu ànd ak moom dem ca baas ba. Te leer ma ne coono bi muy jànkonteel, man xam naa ko bu baax. Ndax dana dem Paal Mbor, bu jógee Paal dana dem Jokkul, jóge Jokkul dem Makassar, jóge Makassar dem Daaru Mbul, ñëw fii. Te bu jógee fii, incha Allah, dafa seen jëm bu reen, bu jógee bu reen fas yéen dem Batla. Coono ba yëpp ñu ngi jonkonte ak moom. Ñun nag dañ koy ñaanal ñoom moom suñu Bass mii, gudd fan gu ànd ak wér ci barke Borom Tuubaa. Lim mëbët ci mboor gi, suñu borom defal ko ko. Ndax it li mu wax ne sëñ bi waroon na ñool boppam, sëñ bi ñool na boppam. Ndax bu yëkkatee ab taawam dugal ko biir Mbawar, moom moo wër Mbawar. Kon nag ñu ngi koy sant di ko ñaanal Yàlla. Yàlla na ko suñu borom jàppale.
Amin, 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 amin. Xol bi daal sedd na kon.
Guy, waaw, ñu ngi koy ñaan daal ci barke Maam Mor Jaara, suñu borom defal ko tawfeex. Lépp lu mu ci Mbawar gi suñu borom àggale. Ndax lépp loo xam ne lii xalaat nañ ko ci dëkk bi, yaa nga ca. Ñu ngi lay sant di la gërëm.
Yéen a baax rek.
Yàlla na Yàlla jëm seen Bamba gën a jàppale. Ak waa orchestre bu Louga. Yéen ñëpp ñu ngi leen jàpp ci barke Borom Tuubaa. Jërëjëf, Yàlla na suñu borom jàmmal ba ngeen am télé, ba ñëpp leen seetaan ci barke Borom Tuubaa.
Jërëjëf.
Képp ku fi ñëw, lépp loo jaaxle, Yàlla na ko Yàlla saafara. Dëkk bi nag di Daaru, dëkk la boo xamante ni man dama cee bokk, parce que maam Abdou Soxna sama maam la, moo jàngal sama papa alxuraan.
Kii di borom dëkk bi tey muy Moodu mi mag la ci man, kon dëkk bi kenn ëppale wu ma ci. Ma leen di wax rek ne dëkk bi dëkk la boo xam ne lu fi waay sàkk mën nga ko fee am. Heure bii daaw.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Fukki góor Yàlla ak benn bu ma tudd jàngaat de. Na mat, na mat, na mat. Ma fu mu jëlul téye sa xaalis. Bu ma dul ma mottali ko, barke Sëriñ Tuubaa, bu ma dul ma mottali. Jox ko na mat 10,000, 10,000 lu téye sa xaalis. Li nga yor téye ko.
محمد وعلى سلمي وسلمي يا صل على خير سراج محمد ما خسر ما سألي وسلمي يا رب صل على خير منير محمد ما وسلمي. يا رب. محمد وكلمات وسلم خطاك يخرق في ليل قاصد الوفاء والأنبياء والاتفاق والتكرم واحترموا وخدموا وكرموا واستسلموا تواضعا وحضروا لقدر المكرم طربا رتبته لقاء وطلبوا بالفتح والتقدم وابتدوا بالمرض والشأن والتحشم وبر والتقرب رفيع المقدم والكل منهم صرح في معمل شمها ذكر الشفيع الصفحاء مع دين الأقل وكل منهم من بعد ما قد بما زئ والبلاء السلم عنه وتقاه. ذكرا عليه أنزل مدرس أكرم بذلك الكتاب هدى وسلام فيه الخطاب والجواب والبنان والصفات من كل داء لمن عليه لمن عليه ومن أبى وطرد سعادة وندم والصفات من كل داء لمن عليه احتمل ومن أبى وطرد سعادة وندم والصفات من كل داء لمن عليه احتمل ومن أبى وطرد سعادة وندم وكل شخص أحد به ولم يولد.
الذي على كل كتاب نزل بكلكلي وبالفم. أشكر ربي العظيم على كتابه الحكيم ووصت في نور تفهم ما طلبت من كتاب ربي الكتاب بنفس ذلك الكتاب به أزمت من إذا وجانبات السقم هو قليل هو حبيب لي مغني لي عن طبي بحب الذي يطلب خير الرقم يا خير وكر نورا من خيرة أنزل ليتقود من ذي البقاء والخدم يا خير الذكر فقد بدا من وفاء أبدا لخلد ما رقدا ذا أمل وخدم أتى بخير يا من يزور يا خير في المكرم يا خير في المكرم
أنت السبيل والأنيس لي قلت فائق المقيس بخدمة ما هي الرئيس المكيس بالمرحل يا خير المجد قدمها ما ساء قلبي فمحا قبل كوني مفلحا بالمنزل المفضل بك سألت مالكي قولي النور سالكي وزلزال ناسكي بمن جرى والمقام وأن يقود للنبي في أبد من قدي سلامي المخرج بالانتهاء والمقام وأن يقود للنبي في أبد ونقد سلامي المخرج بالانتهاء والمقام وأن يقود للنبي في أبد بنقد سلامي المخرج بالانتهاء والمقام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. مقدمات أمداح في مزايا المفتاح ضلى وسلم على الفتاح بآله وصحبه تمام الأقداح. اللهم بحق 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 وجه الله.
Macha Allah. Nga ànd ak
الله بحق وجه الله تعالى الكريم زل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد ذي تكريم وعلى آله وصحبه وبهم عليه السلام وعليهم رضوان. كنت لي بما أروم وجه هذه الأرواح من أحد المكتوبات إليك وإليه وإلى أهل بيتك. رسول ديني سوى ساحة سلم وسبيل ودادي لربي والمخفى واسمه وما أكبر والله لي كان بالرفيق وزغت بباب صرت عبدا له خديما لخير الخلق بالنصر.
Lii mooy li leen jëlale woon Daaru Simon, dëkku diine, dëkku lislaam, dëkku maam Abdou Soxna Diop. Ki leen ko jële woon seen mbokkum taalibe Mbaye Ndiaye bu Mbadiar. Ñu daal di nekk fi nga xam ne nag mooy dëkku maam Abdou Soxna Diop ci gàmmu Mawlud 2023. Ñi ngi sant ñëpp, ñi gërëm ñëpp, waaye ñi gërëm mboolem taalibe yi seen wàllu organisation yi, soxna yi, ndaw yi, mag ñi, ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla def nañu defin bu rafet, liggéey nañ liggéey bu rafet, macha Allah. Yal na Yàlla fay leen lépp lu ci waay def ren, yal na nga am lu ko raw. Gërëm suñu njaate gi bi nga xam ne bu ñëwee mu leen di dalal, muy sëñ Ablaye Ndiaye,
Tabarakallahu ak soxnaam, tabarakallahu, ne ci kër gi, wax dëgg Yàlla, soxna Mbène Bey ak ay goroom ñu ñëpp ak ay doomam, waaye gërëm imaamu ratib. Kon nag Mbadiar TV li leen indiloon, yal na Yàlla defal na jàmmi àdduna ak jàmmi alaxira, yal na Yàlla nu fekk ko ay déwéni déwén bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag ngeen partagé ko, partagé leen vidéo bi. Xanaa fàttali leen rek ci wàllu service commercial, Mbadiar TV indi leen bépp garab hémorroïde, ndoxum siti, jàngoro Kajoor ak yeneen ak yeneen. Bu ngeen ko soxla tam ngeen dem kër ay Njaay ci soxna Mbène Bey. Kon nag jërë ngeen jëf, yal na Yàlla defal nu fekk ay déwéni déwén, nu fekkee gàmmu 2024.
Mbadiar TV, Mbadiar TV, seen YouTube bi xew ci jamono, bàyyi ko fi ci Mbawoor.